Sarr porté waat nañu plainte Bah Diakhaté.
Ay waay.
Ah, man nag yéen tam baal leen Bah Diakhaté.
Bah Diakhaté mi yërëm naa ko de.
Atteinte à l'honneur, moom plainte bi ki ko def rek di colonel Kébé, moom it moo porté waat plainte Bah Diakhaté. Waxtu wi nag xam naa ne ci dossier yi ñu ko nar a woo dina bëri ak plainte yi gannaaw bu Ababacar Mboup bi looy ree.
Non, en fait li tax ma
C'est vraiment triste finalement.
Non, en fait li tax may ree mooy boo xoolee plainte yëpp ñoo bokk fi ñu jugee. Bon, du ma ne ci benn nit quoi. Mais ñoom ñëpp ñoo bokk li ñuy toppee nit ki. Mooy xëy na daf leen a waxal loo xamante ne Ñoom jàpp nañ ne amul.
amul. Sosal.
Donc loolu day ñëwaat ci li ñu doon wax sànq ci kaawu mooy lanceur d'alerte yi. Gis nga, il faut que Sénégal ñu dépasser façon bi ñuy defee. Mooy Fatima neexuma, wala man ma ne damay militer, man far naa opposition wala ma far pouvoir, Fatima neexuma. Fi ma far faru fa. Donc Fatima moom dinaa def le tout ba déstabiliser ko.
Tey laa koy yàq.
Ngay gis nit ñu am fit ñoo xam te ni souvent amuñu xam-xam, am nañu fit toog ci plateau, wala des fois sax ñooy lijjanti invitation bi, dañ lay kar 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 benn Fatima ba Fatima ne ko waa d'accord, léegi suba nga ñëw. Mu boole la ci sama émission. Mu toog parce que am na turbine boo xamante ne ni xam na ne bu waxee dinañ ko dégg. Muy wax lu ko neex. Li muy wax du ko teg ci xam-xam, du ko teg ci xalaat, du ko teg ci dara lu dul bakkanam rek la. Mooy lan? Daa jóg pour sosal nit ki.
Te naan am naa preuve.
Naan am naa preuve. Non, du ñu am benn preuve.
Te amuñu dara.
Dañuy toog di wax di xataraayoo ko waat ak lu ne ñu dugg ci. Te amuñu dara. Moo tax loolu il faut que mu dakk. Te bokk nañ ci démb yi ñu doon waxtaanee. Mooy lan? Toog di xaxar nit ki, wax lu la saf te dara du la ca fekk, moo war a jeex ci réew mi. Il faut que réew mi ñun suñ bopp ñu nite ba pare balaa ñuy mën a def réew mi mu nekk réewu nit. Loolu c'est important. Léegi nag loolu day jaar ci ku nekk. Nga am ay valeurs yoo xam te ne nii yuñ la yuñ yooyu làmboo. Am valeur yoo xam te ne da nga koy yor parce que bay ci say weewu tànk. Yow ci sa bopp yow yaa war a commencer par def loo xam te ne nii day rafet balaa keneen ak keneen di ko def. Waaw, parce que le cas de man moom du ma bëgg di tudd directement Bah Diakhaté, mais je parle d'une manière générale. Mooy jub jubal jubbanti googu. Il faut que ñu yegg ci ñun, faaw ñu jub ah mën a jubbanti mbir yi quoi.
Mi ngoog ci loolu tey rek gis nañu communiqué bi nga xam ne waa Dakar Dem Dikk bind nañ ko. Direction générale bi Zeyna la mu def rek, def na ab note de service taf ko ci mboolem locaux yi nga xam ne nag moo nekk ca Dakar Dem Dikk, ndax jàpp na ne rek daal système de pointage bi nga xam ne ak respect des horaires de travail dañu koy daal di ko salfaañe, ndax am na ci ñoo xam ne bu ñuy ñëw dañuy def ni man rek bàyyi ba 8h30 ñu door a ñëw. Te loolu nag baax na ñu leen di fàttali la nga xam ne ñoom moom directeur bu bees bi signé Assane Mbengue ci boobu les communiqué ngir rek ñu jël seen ay responsabilité te farlu ci liggéey bi.
Mu nekk lu am solo. Je pense que ni communiqué bi ñu ngi ko fësal ni ki démb, le 4 juin, foofu ca bërëb boobu di Dakar Dem Dikk. Ñoom nag lu ñu wax ca respect des horaires de travail, comme ni nga ko tënkee léegi. Ndax dañu gis ni heure yi nañu ko daal di tënkee muy di lundi au jeudi 8 heures la ñu war a liggéey ba 17 heures avec une pause d'une heure de temps, mooy 13 heures 14 heures. Su fekkee vendredi ak samedi la, 8 heures la ba 12 heures ci weekend bi, loolu la ñuy war a liggéey. Mu mel nag dafa bari ay liggéeykat yoo xamante ni comme ni ñu ko defee woon ci administration bi. Bi nga xam ni nguur gu bees bi ñëw na ci, moom Ousmane Sonko ci boppam moo wàcc ca foofu ci administration bi ngir exiger pointage yi nga xam ni moom lañ fay def ngir ku nekk di respecter li nga xam ne moom moo di heure de liggéeyam. Waaye la ñu nemmee ko ci Dakar Dem Dikk, xëy na moom mooy la ñu fa fekk mooy xëy heure bu la neex, wàcc heure bu la neex, amaana sax absenté te kenn du ko yëg, ndax xëy na amul benn contrôle wala benn système de pointage boo xamante ni def nañu ko ngir ñu mën a leeral loolu. Donc je pense que ni ko directeur Dakar Dem Dikk defee ci personnel am, noonu la ko administration bi yëpp war a defee, rawatina ci ministère yi.
Même DG SICAP SA moom tamit def na ko depuis le 27 bi weesu.
Rawatina direction yeeg ministère yi, lépp loo xamante ni daal dafay tënku. Maanaam Fatima, ñu jël la di la fay alalu réew mi, da ngaa war a respecter sa liggéey. Parce que sénégalais dafa tàmm di wax ni amul liggéey, amu fii liggéey, bariwu fii, wala heure sénégalais la, te liggéey am na fii. Effectivement, bu fekkee am na ñeneen ñoo xamante ne amuñu ko. Yow Yàlla def la ñu jël la tapp la ci benn place, war nga respecter li nga xam ne moom mooy sa engagement. Yi ni mel dañ koy xaar ci li nga xam ne moom mooy directeur yu bees yi nga xam ne moom la ñu tabb foofu. Ndax gis nañ ñuy fayeku, gis nga ko ci rapport yi, ñoo xamante ni chaque weer ñu ngi fayeku te liggéeyuñu.
Am na ñoom di fayeeku double salaire.
12 ans.
Double salaire. Am na ñoom ay contrat fictif moo fa am. Fatima, tey yaa ngi liggéey Sénégal 7, amaana bindal nañ la 17 contrat ci yeneen entreprise. Xaalis bay ñëw par weer, ñoom ñu koy jël te yow xamoo ne sax yaa ngi liggéey ca bërëb yooyu. Donc il faut que vraiment ñu am di sérieux ci bu fekkee dañ bëgg a tabax réew mi. Tabax réew mi du ci régime bii, du bii di ñëw ak di bi fi weesu, day dépendre ci chacun, mooy tout citoyen sénégalais. Citoyen sénégalais bu nekk bu jubalee, parce que Yàlla sax dafa am nu mu tënkee environnement am. Mooy Fatima, fi ñu la yemloo nga yem fa. La nga war a def nga def ko. Soo ko defee, ku ci nekk dina tax environnement bi du dépassé, ndax boo xoolee sax ñu ne ñaari géej takkaloo nañ, laalante nañ te kenn dérangé wu sa morom. Yàlla moo bëndee noonu environnement bi ñu nekk. Mooy ku ci nekk da nga war a jubal ci sa bopp, jubbanti ci sa bopp. Nga xam ni majeur nga, responsable, tu es un bon citoyen, tu es un patriote, nga jubal ci li nga xam ne moom lañ la dénk ci wàllum liggéey.
Mansour.
Ñu ngi koy saluer nag bu baax.
Mansour Sy Cissé nee na mu ngi saluer li ngay wax, Serigne Mansour Sy Cissé.
Sëñ Mansour Sy Cissé. Borom soleil ngay ñëw, bari nga problème.
Ah, sëñ Mansour Cissé ñu ngi koy nuyu.
Sëñ Mansour bàyyi di ñëw fii di ñu nuyu di dem.
Nii de la lay def.
Waaw, ñëwal fii.
Tàllal loxo.
Borom sikkim bu rafet bi, ñëwal jàkkaarloog Fatima.
Day am solo te suñu jàkkaarloo lu ne la ci réew mi.
Ah Sëñ Mansour.
bi ngo. Fi nga yëkkati am na solo. Ci leneen rek, Ousmane Sarr, ba laataa ñuy wëy, daf ci am koo xam ne teg nañu ko loxo, militant Pastef la, moom mi ngi wuyoo ci Alsane Fall. Ñu gën ko xam ci Assane bu Sonko. La ñu ko tegee loxo bokk na rek ci coowal ba Jaxate, gannaaw nag bi nga xam ne décision bi dafa wàcc. Moom Alassane, wàllum saaga daal ci lu procureur ak it juge bi ñaawlu anam bi nga xam ne nag mooy daan yi ñuy teg Bah Diakhaté ci loo xam ne nag jàpp ne dafa tuuti. Moo waral nag ñu teg ko loxo. Waa division des investigations criminelles ñoo ko teg loxo. Lañ koy toppee di outrage à magistrat. Déjà moom lu ñu xaarul woon la, comme dañu ne dañuy changer doxalin yi. Est-ce que tey waroon nañu mën a xaar ci ñoom ñi nga xam ne ñoo féete Pastef di def lu ni mel?
Non, waruñ ko woon a xaar ci ñoom. Xam nga, d'abord li ñu woote mooy rupture. Pour man, rupture mooy d'abord nga yemale ñëpp. Parce que dafa am loo xamante ni nii moo fi amoon ci nguur gi fi weesu, mooy kumba am ndey ak kumba amul ndey. Donc te loolu sax wax nañ ko ci dialogue bi. Donc magistrat yi ñoom dégg nañ ko bu baax a baax. Ñu ne koo xamante ni da nga ànd ak gouvernement bi, loo def dara du la ci fekk, loo wax dara du la ci fekk. Mais koo xam da nga nekk ci opposition bi wala nga nekk ci société civile, loo wax lu mu tuut tuut ñu jàpp la, tëj la ci biir kaso bi. Te loolu nag, pour man, muy militant wu Pastef, muy militant wu APR, képp koo xamante ni nii def nga naka sudul noonu, na yoon def liggéeyam. Man loolu laa gëm. Parce que du ma ne ah kii laay àndal, lu la neex nga wax wala lu la neex nga def. Boo tooñee, nañ la teg fi ñu la war a teg.
Évidemment.
Aussi tamit magistrat yi, parce que ñoom moom, même si biir dialogue bi sax daf ci feeñ, mooy kenn du leen joxoñ baaraamu tuuma. Ñoom moom dañu bëgg ñoom fa ñu nekk, ñoom ñoo fa nekk. Donc voilà, kenn du fa jege
kenn. Nag dégg naa jam ñaa démb tegal ngeen magistrat lu metti.
Non, non, depuis bi mu commencé ba léegi nee na ñun ñoo leen gën a sonal si dialogue bi, parce que nee na ñun lu ñu yëkkati rek xëpp ko seen kaw. Ba si démb rek ndeysaan bi affaire yi jeex. Donc garde des Sceaux, ministre de la justice, mi ngi may tooñ. Bi may ñëw noonu di waxtaan ak moom. Maanaam booy, ngir Yàlla mënoo bàyyi suñu âge de retraite, parce que dañu proposé ñoom magistrat yi ne léegi âge de retraite magistrat yi dañ koy yóbbu à 68 ans. Mais ma ne leen yéen a ngi imaginer si dëkk boo xamante ne nii 75% bi ay jeunes lañ, ay ndaw lañ. Mais ba pare ngeen bëgg dem à 68 ans âge de retraite. Si ñoo xamante ni déjà concours magistrat, ñi ko xam ñëpp xam nañ ne bu 1000 personnes demee si concours bi, du ñu jël sax lu mat 10 personnes. Waaye après loolu ngeen bëgg dem 68 ans ngeen toog fii. Est-ce que loolu xel nanguwu ko sax? Donc bu ma si tooñ, ma ne ko non, aw ma benn kii contre yéen, mais aussi tamit dama gis ne loolu du lu jaadu si dëkk boo xamante ni 75% yi ay ndaw lañ. Parce que ñoom it souvent magistrat yi kenn du leen laal. Mooy bu koo si wax ne ko sa robe bii dafa gudd, mu la dag maa outragé. Koo si wax ne ko yow waroo woon defee nii, mu la dag maa outragé. Mais leen aussi il faut que, parce que loolu wax nañ ko, waxaat ko, ne leen il faut que aussi tamit ngeen di may ñi nga xam ne ñoom ñooy citoyens yi ñu am droit si ni façon bi ngeen di doxalee ñu siy joxe seen xalaat. Parce que nag donc ñun ñëpp ñoom ñun ñoo tolloo si wàllu yoon, mais bu fekkee ne yéen ni ngeen di doxalee kenn du si wax. Beneen bi, dëkk bi ñëpp xam ne tey alhamdulilah bu ñu egsee fii ba toog si plateau yi di wax. Bàyyi élection am, donc ba nouveau président ñëw. Grâce à magistrat yi. Mais aussi tamit dëkk bi bu tàkkee aussi magistrat yi dafa am rôle boo xam dañ ko si joué. Mooy que ne magistrat moo jël benn dossier boo xamante ni nii ñëpp xam nañ ne ay caaxaan la, ñëpp xam nañ ne si ay sos la tegu.
Mu yóbbu ko chambre criminelle. Te pourtant dossier boobu ñëpp gëmoon na ne waru woon dem chambre criminelle. La preuve, bi mu àggee chambre criminelle, lan lañ fa àtte? Waxuñ fa sax ay affaire viol. Leneen lañ jàpp nit ki tëj ko. Léegi nag may leen loolu noonu aussi, il faut que yéen ngeen jël ko en compte, ngeen xam ne da ngeen am rôle bu ama am solo bu ngeen di jouer ci dëkk bi. Mais nag gëw ma aussi nit yor téléphone am di wax ne magistrat bi lii la waroon a tëj war a warul tëj lii, parce que loolu tamit ñoom dañuy sukkandiku ci ay loi. Ñoom dafa am lu leen tënk, mooy code pénal bi ak code de procédure pénale bi. Ci la ñuy sukkandiku xool ne nit kii kat lii lañ koy toppee, donc peine bii lañ ko war a tëj, amende bii lañ ko war a def. Kooku du citoyen simple moom mooy taxaw ne waru woon a def lii, li ngeen ko waroon a tëj, waru leen ko tëj lii, parce que citoyen xëy na ki ko wax moom xamul sax déjà li nga xam moom moo nekk ci texte yi. Mais aussi dafa am lu am solo loo xamante ni nii ñu bëri bàyyiwuñ ko xel. Man nag maa ngi koy wax souvent yenn responsable Pastef yu bëri. Détenu politique yi, ñi nga xam ne ñoom ñoo génnee ci kaso bi, ñi def ay 11 mois, ñi def fa un an, ñi def fa 2 ans, dañu waroon am benn suivi psychologique boo xamante ne nii dafa waroon di continuer, parce que ñu bëree bëree bëri, boo xoolee souvent ni ñuy doxalee ak ni ñuy waxee, dangay xam ne ñii dafa am lu génn ci ñoom, dafa am lu ñu soxla te amuñu ko. Parce que maa ngi déglu sax ci Alassane moomu, parce que man après laa ko découvrir, muy wax ba naan donc dama naanul woon sama garab yi, patriote yi jéggal leen ma, waruma. Mais noonu la ko waxee ci en fait ci vidéo bi, ne maa ngi jéggalu.
Parce que tëjoon nañ ko prison, def na fa 11 mois.
sama garab baa ngi nii sax Mais merci beaucoup, nekkoon na prison chambre 41 la nekkoon Rebeuss. Mi ngi naan patriote yi, sama garab yi laa naanul woon, xam nga boobu moo ko naanul damay yéeg, maa ngi jéggalu, waruma woon a wax lii, donc waruma ko wax sax ngir Ousmane Sonko, dootuma ko waxati, maanaam di jéggalu quoi. Mais dangay xool nit ki nga xamante ne ni dafa am lu mu soxla quoi, dafa soxla suivi psychologique quoi, dafa soxla psychologique quoi. Mais merci beaucoup. Moo tax loolu il faut que ñu taxaw ci détenu yi. Donc pour gën leen a jàppale aussi, lu ama am solo.
Est-ce que prison di ngeen am ay psychologue bu ngeen duggee?
Non, prison amul. Déjà démb souligné nañ ko fa ne aussi garde pénitentiaire yi.
Problème yi tamit bëri na de lii.
Mais garde pénitentiaire yi démb war wax nañ ko ki nga xam moom mooy.
Non, problème yi dafa bëri de.
Parce que mën na xaru, nit mën ko jàpp mu xaru.
Ba non, avant xaru, démb ñu ngi koy wax inspecteur ne ko garde pénitentiaire dañ leen war a former aussi psychologiquement. Mooy bu nit ki ñëwee, si yar nan lañ ko war a dalalee. Mais imagine toi yow da ngay ñëw prison, salaamaaleykum, maaleykum salaam. Ñu ñëw ñu ne eh ran leen nii. Koo.